Ki Cheikh Ahmed Cissé, sëriñu nandite yi mi nga xamante ni nii diine ak jamono mënta ñàkk, moom la ñuy àndali ji. Cheikh Ahmed mooy suñu sëriñ nag ñun nandite yi. Cheikh bi, maa ngi lay ziyaare bu baax. Cheikh Ahmed.
Waaw Alima.
Ziyaare naa la.
Maa ngi lay fay njonn, taalibe sëñ Babacar Sy bi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Loo ma bëggoon a laaj njonn?
Ah, tey de Cheikh Ahmed, réew mi yëpp nee nañ am nga xam-xam, mais dangaa rax caay-caay.
Alima, déedéet, du saay-saay. Xam nga tawfiq lu jafe la. Yàlla daf ma may tawfiq. Ma comprendre diine l'islam. Hadis wax, Yàlla wax ñu ci alquran ne dama leen bind def leen ngeen di góor ak jigéen, dama leen di boole ci mbëggeel ak yërmande.
Dëgg la.
Xam nga Yàlla dafa am yar. Yonentu wax ne takkante leen seen biir ngeen jurante, dama leen di namoo yowmal qiyaam. Te bu jurante amutoon l'islam du yegg si fii. Ma teel koo comprendre nag, gis politique yi nekk ci family planning méthode bi, pilule de lendemain, lu nekk. Mais bi mu duggee ci jigéen, xam nga saa yu ko neexee def IUD, génnee am doom su pikiroo, mais góor bu yàqulee fu mu jëm, Alima?
Moo ma jaaxal.
Ma teel koo comprendre nag, daw dem jaamu ji Yàlla ci loolu. Li nga juddu war koo xam, xamuloo ko, ma xamal la ko, indil la ci solution. Alima, gis nga lii doy waar la tudd, poudre la.
Dëgg la.
Alima, bii gis nga jeeg bu nekk ci biir waañam di dëbbu nokkos. Bii boo ko naanee da ngay dëbb ci gënn gi junney kuur, Alima. Diine Jamono la mooy doy waar.
Am na solo. Am na solo.
Alima, bii mooy soq.
Soq mel.
Mbërëm pikin ma laa ko tuddee soq. Gis nga bii, Yàlla dafa nattoo góor ñu bari ñuy fowee seen bopp. Waare neen ba sonn, wax neen yaayu lazina amanu allah, lu ne wax neen ko, mais dara. Saabu yaa ngi jeex te sangu jeexalu ko. Yàlla xam na ko. Soq bii nag du tax nga ba ko, waaye lépp lum la yàqaloon daf la koy delloo. Moom soq, boo koy jëfandikoo doo am prostate. Léegi nag bii moo tax ñu xam ma borom àndalaa buri Pape Diouf woyee na ko nu ne.
Dëgg la de.
Alima, bii ci bopp am na lu muy faj. Biir bu def ngelaw mooy indi estomac. Seere constipation mooy indi hémorroïde. Hémorroïde interne la ak externe bi bu ko fekkee da koy ramasser. Mais nag ñetti façon néew kàttan am ci góor, Alima.
Muy?
Ki nga xam ne du gaaw a kàbbar, kii kàbbaram nooy ak kii kàbbar julli léegi sëlma léegi, bii da koy saafara, mooy àndalaa buri. Bii nag moo waral coow li, bii mooy régu. Alima, xam nga kuur pour gën rek la.
Dëgg la.
Mais bu gën yaatoo, kuur dafa war a mët. Waa bii day réyal, day guddal.
Dëgg la.
Dañoo nekk ci weeru koor, jamono lu ma yóbbu yóbbu war te ëpp. Gis nga nag yii yëpp ma def. Alima, ku ci bëgg am numéro bi affiché ngay woote.
Dëgg la.
Moo waral Sénégal war ma sant gërëm ma, xam ne man cadeau buñ indi laa. Waaye Alima, la ca man dëgg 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 génnagul. Te ku baax bëgg ma, ku xam lu baax xam ma, man may tegtal ci nit ne bëgg na Yàlla wala bëggut Yàlla. Waaw, Oustaz Mouhamed Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax, Mbaye.
Cheikh Ahmed, maa ngi laa delloo nuyoo, man itam maa ngi lay ziar bu wér a wér.
Di la ziar bu baax.
Noo def?
Loo bëggoon, Mbaye?
Dama bëggoon tey nga génn feneen wayal ma bindum Maam Baye Niass.
Xasida
Waaw, ci Seyduna Muhammad.
Nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaale bayne lam yazal nuuruhu bi ayni ilahi fi intiqaalin fi lkawni ba'da intiqaale.
Omar a ngi daanu.
Summa ata هل ديا وتجلى نوره في عبد الإله لالي هشقته نساء يبذلن أمواه Lan lahu min ajli lbaha waljamale bayne qaala amal haramu falmawtu dunun fi kalaamin yaquluhu zu kamale. Kon athafa Allahu waslahu binta wahabin wa hani'an laha bizaka alwisale. Kam atatha bashairun wa hiya hubla bi rasulin ya'lu li ahli almale hiina fi batniha shawa qadra shahray nitawa aslahu almufad alghale wa bada duratul yatimatu husnana wa ma al yutmi fi raqail baale. Daama hamlul hadi shuhuran hakawha tisatan lam tushis lahu bi shighale. Alima, maa ngi leen di gërëm, di gërëm plateau bi yëpp.
Jërëjëf Cheikh bi, kontaan nañu.
Cheikh Omar Diagne, maa ngi laa nuyu Diagne, massa coono. Réew mu xamul boo fa xamee di wax day mel ni yaa xamut. Te boo noppee seytaane bu muuma nga, boo waxee tooñ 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 ñi xamut. Maa ngi leen di nuyu di leen gërëm. Doomu aadama daal Yàlla rek ko xam.
Il est exceptionnel Cheikh Ahmed Cissé.
Ku ne leen ko bàyyi Yàlla moo yor dernier jugement.
Nee na réew mu xamut boo xamee di wax tubaarkàlla day mel ni yaa xamul. Donc mu ngi noonu, Cheikh Ahmed dafa bari ay facette macha allah. Xam naa ni taalibe Baay yëpp kontaan nañu, taalibe Baay yi bég nañu macha allah, borom faydu bi. Waaye message bi jàll na nag Cheikh bi. Réew mi yëpp nee nañ am na xam-xam waaye dafa rax tuuti caay-caay, waaye expliqué na li tax macha allah.
Man boo may dàq rek ci yonent bi laay jëm.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man nit nu mu mën a mel ci àdduna rek damay xool ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Habib bu xalifa bi nee na sa doom ji ëmb, ñu baal ma ci kàddu bi ni muy diisee, sa doom ji ñu ëmbal ba nga mer ba génn ko kër gi, mu ne Yàlla moo la gën a gore, ndax donte daf koo tooñ fexe ne bay sàmm doom jooju ci biir bi comme ni muy sàmmee doomu waliyu. Mu ni ki nga gis muy naan sàngara bul ko xeeb mukk wala nga toroxal ko, ndax Yàlla mi ko bind gis na ko, bu ko neexoon mu rey ko, waaye noonu mu ko fi bàyyee muy dund moom Yàlla loolu moo ko ñor ci moom. Moo tax man ku ma gis rek Yàlla rek laay xool ci yow ak yonent bi. Seyda, loo wax ci Cheikh Ahmed?
Cheikh Ahmed mu ngi noonu rek.
L'homme aux multiples facettes.
Waaw, Cheikh Ahmed daal mu ngi noonu.
Cheikh Ahmed, est-ce que duñ dindi benn piis bi roofal ko beneen piis, dindi piisu àndalaa bi defal ko piisu
Boo jaaree fii, boo jaaree fii tey bu subaa mu jaar la fële mu ngoog daal.
Wallaay.
Mais li ngay dégg ci waxam mooy dafa am benn bindkat mu ne wa mimma zadani sharfan watihan wa kittu bi ahmusi ata u suraya duxuli taxta xawlika ya ibadi wa an sayarta ahmada li nabiya. Li Muhammad wax rek. Nee na bu ma déggee Yàlla ni yaa ibaadi, yéen samay jaam, dugal ma, day mel damaa kontaan ba bay dox ci benn biddiw bu ñuy wax Suraya. Biddiw la boo xam ne bu génnee day suul mboolem biddiw alima ci leeraay. Nee na comme Yàlla nee na yaa ibaadi, man dugg naa, donte mooy côté Yàlla la, donte naan côté sàngara la, donte sax borom ñaari tur yi la, Yàlla génnewu ma sànniwu ma, parce que mi ngi may xaar pour ma tuub. Kon gëm naa ni ñaaw teefi lu mu bëri bëri su ni ñu jegee tuub Yàlla jéggal leen. Waaye nee na bi ma ci gën a neex mooy wa an sayarta ahmada li nabiya, Yàlla daal di may boole nag ci xeetu yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Foofu rek laay xool Cheikh Ahmad mi ngi noonu daal.
Wallaay dëgg la. Professeur.
Waaw.
Cheikh Ahmed mi ngi lay nuyu di rafetlu sa xam-xam. Nee na réew moo xamee ni nag boo fa réew moo xam ne kenn xamul, boo fa xamee di wax day mel ni yaa xamul.
Waaw, wallaay wallaay wax na dëgg. Li mu wax de daf may fàttali benn xissa wu ku ñuy wax Sibawayhi. Sibawayhi.
Yaa Sibawayhi zamanihi.
Imaam xam na suñuy wax grammaire. Moom mooy le père la grammaire moderne. Benn perse la woon bi nga xam ne ku Yàlla mayoon la. Mu amoon xam-xamu naxu bu jéggi dayo. Bokk na ci li ko rey jotaay bi mu demoon Iraq dem seeti Kisaa yi. Kisaa yi kenn la ci borom qiraatul Quraan yi. Amoon na qiraa ci qiraa boppam.
Mu dem seeti ko, ziyaare ko, di waxtaan. Benn waaye ñëw wax fa benn bayti bi nga xam ne am na damm-damm. Wax ne kat ah, man dama yaakaaroon ni scorpion moo gën a saf mat gépp. Waaye ba ma xoolee ba ci biir, dama gis ni ñoom ñaar nakate benn lañu. Ni mu ko waxee, Kisaa yi corrigé ko. Sibawayhi ne ko non non, kii li mu wax moo correct. Ndeysaan, wax ji def coow bu rëy ba gaa yi yóbbu leen ci buur. Ñoom Ibn Hamzata, ñoom Ibn Qudaama, ñi nga xam ne ñoo ëppoon xam-xam Iraq, ñi ngi woon jotaay bi. Ñooñ ñoo complot Sibawayhi. Ñooñ ñoo toog seen biir ne bu ñu demee, ah, Sibawayhi wax na dëgg de, waaye bu ñu demee su buur laajtee, ñoo ko al qawlu ma qaalahul Kisaayi. Dañ ko wax rek di ah, Kisaayi daal moo am dëgg. Wax bii Sibawayhi xam ni il a raison. Dëkk lëmb àndandoo ne ko tu as tort. Di ay weer la si teg mu génn àdduna. Amul sax 35 ans.
Wallahi lazim.
Te kii mooy suñuy wax alkitab, suñuy wax wàllu naxwu, moom moo ko bind.
Naxwu mooy grammaire.
Mooy grammaire.
Ci wàllu arab.
Donc pour dire que xam-xam dafa tumuranke. Surtout suñu réew mi nga xam ne aujourd'hui dañoo jël saaga ak ŋàññ ak sos ak wax ju doye di jël ko andi ko ci pénc mi. Mu nekk jàngoro bi nga xam ne taxaw di ko jéem a xeex dina métti trop. Moo tax ñu koy xeex da leen war a jaajëfal. Da leen war a ñaal Yàlla, Yàlla kattanal leen. Ñi am ay nit yoo xam ne daa iman dañuy taxaw di wax dëgg, dañuy taxaw daa iman di wax xam-xam buy jëriñ, même buñ leen di saaga di leen lor.
C'est vrai.
Ba li soxna yaa Seyda wax nag, Cheikh Ahmed sëriñam, ndax dafa askane pom ci Mawlana Cheikh Ibrahim.
Dëgg la.
Baye Niass dafa waxoon ne bët bu muy xoolee mbindeef, kenn du ko xoolee mukk mbindeef di ko bañ. Ndax am na lu muy gis nit li nga xam ne gën na kawe mazhar bi, maanaam li nga xam ne mooy li feeñ. Yàlla nu Yàlla def ay jullit dëggantaan.
Amiin.
Macha Allah.
Wa ahsabi wa i'dadi Wa sayfi bayna abdadi wa huwa ruhi wa rayhani.
sayfi.
Famadahu cheikh awradi wa ahzabi wa i'dadi wa sayfi bayna abdadi wa huwa rayhani. Fasakil معواني فتنفى من أعداني وأعلو من أقراني فقولي ذا بإعلاني. فشكي سره أهدى أحبابي أحبابي سموما سما الأبدان إمدادا بإحسان.
Macha Allah.
Seex Tijaan فمدح أورادي وأعزابي وإعدادي وسيفي بين أفرادي وهو.
Jërëjëf.
يا سيدي يا حبيبي يا سيدي تجاني يا من له القلب تجاني.
Jaajëf, merci beaucoup. Jërëjëf sëñ Dame. Macha Allah.
Tijaani, Seex Tijaani.
Macha Allah, c'est normal. Ndax suñu invité lii la doon ñaan, may nañ ko ko. Ah, te kontaan na, macha Allah. Et puis nee na tey dañ ko gâté ah.
Tey ma gâté.
Oui.
Ah oui, tey dañ ko gâté.
Suba damay ñëwaat. Waaw, suba dañ koy defaat.
Waaw, très rapidement Bachir, balaa ñuy génn ci aspect économique bi ak solution yi mu bëgg andi, balaa ñuy dem ci crise universitaire beeg njàng meeg njàngale bi, waaw.
Toog si débat bi fii.
Moomoo nag moomoo.